Diggante ak ñammi ñammi, lan moo tax bëggoo ko?
Da ngaa gis promoteur bu ñëw ne ma yaa ñam ñam mi mooy wër di ñam mi di ratatati di wax, mais booy wax ak mbër amul promoteur bu taxaw ne ma yaa ñam mi. Su doon dañ maa wax ma bañ mu mën a wax, mais kenn waxuma ko.
Mais nëpp nëpp nee na am ngeen contrat yéen ñaar.
Waaw.
Wiiri wiiri bi jaari ndaare. Dinañ tëggaat seen combat, di ngeen daje yéen ñaar.
Non, loolu amul wiiri wiiri, dañ koy bëre. Suñu combat dafa yàqu woon, ñu dugal ñu si journée jàmbaar, dañ koy bëre loolu. Force la, waaw.
Yow journée bu mag nga dugg.
Waaw, Matu bu soxor.
Dégg naa waa jàmbaar fay nañ la 3 millions.
Matu nag kar nga ma bu yàgg. Yow man mënoo si man dara, yow sama waay. Yow boo ma naree kar sax du safa ndax yaa yow sama waay. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mais journée bi nëpp moom na xaar, wax ju bëri jaru. Man dama doon xaar sama combat passé bañ na ko lamb joo waxuma ko kenn. Waaw, sama lamb passé na, man moom dinañ bëre, na jël temps. Sa waay téye sa micro.